Bonsoir, mesdames et messieurs, bonjour. Ça dépend du moment, de l'heure où vous êtes en train d'écouter, de regarder vos jumeaux, les PNJ. Où que vous soyez, qui que vous soyez, on vous dit respect total. Connecté des 14 régions du Sénégal, partout à travers le monde entier, on vous dit welcome to PNJ Show, everybody. Maman G.
Jumeau.
Bonsoir à toi.
Bien ou quoi?
Tu vas bien?
Ça va.
T'as la forme?
Sénégalaisement.
Le moral est bon?
On essaie de faire aller.
Comment se débute le mois de novembre de Mr. G?
Ça va super bien, hein?
Nickel.
Wesh.
Parce que Pape, le réalisateur, il est en pleine forme là, apparemment.
Oui, le mois de novembre, ça s'annonce bien.
Moom semaine am neexoon na moom.
Voilà, donc tout récemment avec les JOJ. Voilà, donc il y avait l'inauguration, on devait inaugurer le nouveau mascotte, c'est ça, non?
La mascotte de JMJ.
Voilà, c'est ça. Et puis juste après, donc ce week-end, je vais dire à partir de vendredi, samedi, dimanche, il y aura des jeux à n'en plus finir ici.
Futsal international.
Au Sénégal notamment, voilà, à Diamniadio, Dakar Arena, avec beaucoup de nationalités. Voilà, Portugal, la Guinée, les Marocains seront là, les Brésiliens. Voilà, donc pas mal de nations. Voilà, donc juste pour préparer les JOJ 2026, ça va se passer ici à Dakar, au Sénégal, bien sûr.
Donc phase test lañ nekk quoi, dernier virage.
Et ça se prépare.
Ok, super. En tout cas, mention spéciale à toute l'équipe des JOJ 2026. Mention spéciale à vous, Coco Jean, Fanta, mention spéciale à Mado, l'équipe de Choc, en train de faire un excellent boulot. Mossé, Awa qui était là récemment, mention spéciale à toi. Mesdames et messieurs, c'est le mois de novembre. Le 1er novembre, c'était la fête de tous les saints. On en profite pour souhaiter une bonne fête à la communauté chrétienne. Le 1er novembre, c'était jour de férié. Liggéeyuñu woon ñun PNJ, beaucoup de Sénégalais aussi pareil. Donc on en profite pour souhaiter une très bonne fête à tout le monde, à tous les disparus, une pensée pieuse pour tout le monde aussi, à nos frères, nos sœurs, nos cousins, nos cousines, nos papas qui nous ont quittés. Mention spéciale bien sûr à toutes ces personnes qui ont perdu leurs proches. On est de tout cœur avec vous. Ceux qui sont connectés au niveau des prisons, on leur souhaite la liberté totale. Ceux qui sont malades, on leur souhaite un bon rétablissement par la grâce de Dieu. Parce que sans la santé, l'homme ne peut rien faire. Pi ne peut pas parler avec vous, J ne peut pas communier avec vous. Donc on souhaite la santé, la liberté et beaucoup de réussite à tous ces téléspectateurs de la TFM qui en ce moment sont en train de nous suivre. Alors pendant une heure de temps, vous serez en compagnie des jumeaux PNJ, mais comme d'habitude, on ne sera pas seul, on sera en compagnie de qui? Point d'interrogation. Mr G va nous donner la réponse en nous donnant le menu de ce soir.
Voilà, donc le menu de ce soir, on vient juste de regarder ce joli clip, hein, de Baaba Maal featuring Flavor, exclusivité, nouveauté. J'aime beaucoup les nouveautés. Hein. Voilà, donc Afroculture là, donc ça parle de tout ce qui est culture bien sani. Ku si nekk di wane sa aada, sa culture, c'est magnifique.
Yow lan mooy sa aada yow?
Waaw, suñu sama aada mooy sa aada rek, mooy suñu aada ñun ñëpp.
Ku nekk ak sa aada. Dama bëgg gaay ku nekk wax ma si ban xeet nga bokk, si ban nationalité nga bokk. Si tu es français, nañ ñu tu es français, si tu es anglais, ok. Mais fii Sénégal, yow mi di ñu seetaan. Voilà, fii Sénégal, yow mi di ñu seetaan, dañu bëgg su fekkee ne wolof nga nañu wolof nga, séeréer nga nga nañu séeréer nga, joolaa nga. Dama bëgg si portable ji ma xool Sénégal, est-ce que séeréer yi ñoo ëpp doole, est-ce que tukulóor yi ñoo ëpp doole, est-ce que bambara yi ñoo ëpp doole? Prête-moi ton portable.
Joolaa yi, ah.
Lenn laa bëgg xam.
Mankaañ yi.
Salut PNJ, Je suis bambara.
géwél yi.
Salut PNJ, je suis socé. Salut PNJ, je suis séeréer. Léegi si message yi yëpp si laay mën a xamee ndax séeréer yi ñoo ëpp wala tukulóor yi ñoo ëpp.
Aïcha.
Sama ñaari artistes di ñëw, dinaa leen laaj ndax ñoom ay tukulóor lañ, ay séeréer lañ, ay ala lébu lañ. Alors c'est au 77 244 22 22. Message yëpp laay lire tey, damay am temps. Su ma ko liirul tey jeexal ko, ma lire ko dimanche à la rajo. 77 244 22 22. Voilà, Muntaga yaa ngi ñuy seetaan, Max Régie yaa ngi ñuy seetaan, Ibou Digital yaa ngi ñuy seetaan, bokk ngeen si. Salut PNJ, je suis, ngeen wax ñu ndax séeréer wala tukulóor wala joola, ngeen signé seen tour nag, d'accord? Aïcha, le tout c'est au 77 244 22 22.
Waa PNJ Family. Yes, waa PNJ Family tamit gars yi ñoo ngi Si lañ bokk.
Si lañ bokk. Aïcha, maa ngi xaar message yi, xoolal.
Yes.
Salut, c'est monsieur Seck, je suis Socé. Monsieur Seck Socé, nuyu naa la, ah jaajëf.
Moom teel na yónnee message ay ci.
Yeah. Donc de passage, joyeux anniversaire à un ami qui s'appelle Djibi Ndiaye. Il fait partie de la MIFA PNG Family. On s'entraîne tous les jours au lycée Kennedy au football. Donc happy birthday, hein.
Djibi
Djibi Ndiaye, ça c'est le frère bien sûr de Aly Ngouille Ndiaye.
Benn happy birthday bu ndaw ji, bàyyi li ngay def.
Waaw, Djibi Ndiaye
Yàlla ko Edith borom Guène. Donc elle travaille avec Carole Valérie Andrade. Elle s'appelle Edith bu Madame Fall. C'est son anniversaire. Joyeux anniversaire à toi, Edith. Joyeux anniversaire aussi à Caroline de la MIFA Happy Day. Caroline Minbin, mention spéciale à toi. Un happy birthday venant de tes jumeaux PNG. Alors je souhaite aussi un joyeux anniversaire à Abbé Gass. Abbé Gass de la paroisse Notre-Dame de Fatima de Farar.
Karim Tidjil.
Notre-Dame de Fatima de Farar. Abbé Gass. Jëlal ñëpp ñi nga xamante ne novembre lañ juddu, yéen a ko moom, jël leen, yokkal ma son ma xool les natifs. Karim tañ na yokk anta bàyyi cokkaan bi.
Karim yokk retour yi.
Merci beaucoup. Merci beaucoup. Encore une fois, joyeux anniversaire à Djibi Ndiaye, à Edith, à bien sûr Abbé Gass et tous les natifs du mois de novembre. Happy birthday à vous venant de Pi, venant de G, venant de la TFM. Mention spéciale à vous, Mr. G.
Voilà donc le menu de ce soir, Mr. P. On aura aujourd'hui, bien sûr, ici, sur ce joli plateau, faut oser le dire, hein. Voilà, on va recevoir une diva sous le nom de Bintou.
Bintou.
Elle est très belle.
Bintou est très belle.
Oui.
Qui est Bintou?
Bintou, voilà la question que tout le monde se pose. En tout cas,
Qui est Bintou? Point d'interrogation. Qui est Bintou?
En tout cas, temps yi moo ngi toj dëkk bi.
Oui.
Ak clip bu bees bi, exclusivité bi nga xamante ne génn na, nangul ma ko.
Elle est de Prince Art.
Merci.
Elle est de Prince Art.
Voilà.
Kon Bintou bu Prince Art ngay indi fii.
Bintou bu Prince Art.
Mu taxaw fii si digg bi.
Waaw.
Ne salaamaaleykum.
War a sañse, war ñu may clip bu bees bi, son bu bees buy toj dëkk bi, xale yi di ko TikTok.
Aïcha.
Ñii di ko dugal Instagram, YouTube, un peu partout.
Dulo.
Elle sera là. ici, Avec the Twins DJ PNG.
Elle sera là. Aïcha, toujours le menu J.
Il y aura Ada Boy, tu connais Ada Boy?
Ada Boy.
Borom gulu gulu.
Qui est Ada Boy?
Ada Boy moo def featuring ak Sidi Diop, génnee son bu bees tàkk. Bu bees tàkk.
Kon Bintou daf ñuy indi lu bees.
Waaw.
Ada Boy indi ñu lu bees.
Jeex na.
Yow nga may ñu lu bees.
Waaw.
Émission bi lu bees la. Aïcha, mu ngi noonu. Donc ça sera du lourd, préparez-vous tout à l'heure dans quelques instants.
Voilà, il y a un ami qui s'appelle Doudou qui a habillé les PNG.
Guèye.
Yeah, Guèye, Guèye Nanan. Di ko wax.
Merci à Guèye qui a habillé Pi, qui a habillé J.
Yes sir, Janda Boy.
Merci pour les Prada.
Prada.
Mention spéciale à toi. Aïcha J, quel est le deuxième clip que tu proposes au Sénégal?
Le deuxième clip, donc sànq maa ngi doon wax waxu Dakar Arena, waxu Diamniadio.
Oui.
La star, l'artiste planétaire dafa woote le 3 janvier.
Le 3.
Waaw.
Date bu baax bi. Non, balaa mu ñu tegal clip bi, su fekkee kaana la dëgg, nañu may affiche bi. Nañu may affiche bi 3 janvier bi.
Ah.
Yow Pape, su fekkee réalisateur dëgg nga, soxor nga, gaaw nga, sa loxo gaaw na, may ñu ko. Waaye ñu bàyyi ba seetaan clip ba pare nga may ñu affiche bi.
Aca ñu seetaan clip bi, lu bees tàkk la, exclusivité bien sûr, remix Youssou Ndour, l'artiste planétaire bien sûr, qui prépare le grand bal le 3 janvier, Dakar Arena.
Dakar Arena, attention, Youssou Ndour arrive, let's go.
Ci ñi ma gën a bëgg. Konkon yegsil daal, konkon yegsil daal, konkon Dundal loolu dëgg la. Man de dama gis ci yow sincérité. Ay waay, dellu gis ci yow woyof ak dal, moo tax ma yàkkamte sa jotaay ak sa réju ne.
SSP Entertainment, bien sûr, mention spéciale à Nicolay, bien sûr, elle adore, elle aime Youssou Ndour. She name is Nicolay. Welcome to PNG Show, Nicolay, congratulations, good job. J.
Yes, magnifique.
Gaa ngi seetaan, gaa ngi aimé Youssou Ndour.
Mooy cool. Nice clip, hein, faut oser le dire. Donc l'événement est donné, bien sûr, c'est le samedi 3 janvier 2026.
Ayca gars yi, événement baa ngi nii, samedi le 3 janvier la, c'est pour l'année 2026, maanaam la première soirée de l'année ici au Sénégal pour Youssou Ndour, ça sera un samedi, samedi 3 janvier.
Dakar Arena.
31 décembre ngeen koy dund, 1er janvier ngeen dund ko, le 2, mais le 3 nag samedi, waa ji moom moom Sénégal, waa ji moom moom Sénégal. Benn concert moo am, benn soirée moo am, kii moo koy tëgg, Youssou Ndour la. Fan lay xewee? Dakar Arena. Benn yoon la fa musoon tëgg, ça sera la deuxième fois Youssou Ndour delluwaat fa. Kon gars yi, amatul feneen. Gis ngeen nu mu toll, ñëpp a si xej. Fu ngeen toog VIP la, amul no PNG VIP, fu ngeen toog VIP la, fu ngeen toog VIP la. À part ñi nga xamante ne dañ bëgg taxaw soirée bi yëpp, fu ngeen toog VIP la. Donc vous êtes tous invités le 3. La première partie, comme d'habitude, sera assurée par CDJ, les PNG, mais il y aura des surprises parce que Youssou Ndour, avant muy ñëw 0 heure, day am ay surprise.
Yeah. Yu bëri sax.
Mais surprise yooyu ñan la war a doon? Voilà la question que tout le monde se pose. Teel a ñëw, teel a bokk, teel a soirée, ànd ak Youssou Ndour ba 6 heures du matin.
Dakar Arena.
Du lot. Di remercier Pathé, l'équipe de choc bien sûr, Maodo, mention spéciale à Tonton Mara, Bouba Ndour, équipe bi yëpp, ñoom ñëpp ah ñu ngi si ginnaaw.
Waaw.
Modé maa ngi koy big up bien sûr, Youssou, mention spéciale à vous tous hein. J.
Mais clip bi nice hein.
Ouais, nice clip, nice clip. Maa ngi siy gis Cheikh Senghor, sama copain boobu, di ko may big up.
C'est magnifique.
Cheikh Senghor, big up à toi.
Kiné, bébé Kiné. Yes, ça.
Voilà. Donc chapeau, chapeau, chapeau à la légendaire, à l'artiste planétaire Youssou Ndour, J.
C'est magnifique, hein. Yes, alors sans tarder, on enchaîne avec notre invité de ce soir. Honneur, oui, honneur aux dames, on va démarrer l'émission, bien sûr, avec Bintou, la superstar.
Il est déjà là. Bintou, Bintou bu bees bi la ñuy njëkkee wala
Oui, Bintou. Non, salam, duñ ñëw rek salaamaaleykum, may leen may leen nangul ma ko. Non, dañ leen may lépp yow la.
bi mu njëkk a génnee premier sànni tàccuwam bi tax ñu xam ko.
Waaw. Merci, t'as tout comme. Merci.
Dafa yàgg a soxor nag, dafa yàgg a mën a sañse,
Aïcha. C'est parti, Bintou dans le PNG Show. Let's go.
lépp moom la, Bintu la. Ñu dem.
Kon bu ma kenn laaj sama xol man, xol bi mu yor moo ëpp alal sama waay la, samay caprice yi muy décoré ger la. Saa yu ma laajee lu tax chéri bëgg or, ma naan ko bébé yaay sama jama. Si benn xalima la la Yàlla bindee, man maa la moom, sama destinée yow la, yow la. Xas naa la wóolu, ay sama waa ji foo ma joxoñ ma ni ay ca. Xëccëwu ma kenn sama yëf man, moom li ñëpp laaj la ma jox man. Mani li ëpp solo ci nit la ma jox man. Waaw waaw. Kon bu ma kenn laaj sama xol man, man de xëccëwu ma kenn sama yëf man mii la. Moom li ñëpp laaj la ma jox man. Mani li ëpp solo ci nit la ma jox man. Waaw waaw. Kon bu ma kenn laaj sama xol man,
Xam nga luy mbëggeel, xol dafa sori si nit, kenn du ko foowee.
moom li ñëpp laaj la ma jox man.
Xam nga luy cofeel, xel dafa taaru si nit, kenn du ko pasar pasare.
Kon bu ma kenn laaj sama xol man.
Ba mu ne rek mën nga, xel dafa sori ci nit, kenn du ko pasar pasare. Nee ma waaw, nee ma waaw, yaa ko fa am, moo ko fa am. Yow boo ko bëggee caka caka dox ñu daje, dox ñu daje ma lay ah.
Maturité bi ci moom am niveau, dafa understand ni ma mel ak sama jikko. Lu ma joxoñ dagg na ko moo raw ciseau. Musul nangu kenn jaxase kook man aussi beau. Ma lay woyal gumbe nga dëkk ci di ma gunge. Li ma jaaxle woon fi ma jaaroon, yaa ma fàtteloo démb, léegi maa ngi baax man. Xëccëwu ma Yëf man moom li ñëpp laaj la ma jox man. Mani li ëpp solo ci nit la ma jox man. Waaw waaw. Kon bu ma kenn laaj sama xol man. Man de xëccëwu ma kenn sama yëf man mii la. Moom li ñëpp laaj la ma jox man. Mani li ëpp solo ci nit la ma jox man. Waaw waaw. Kon bu ma kenn laaj sama xol man.
Xale bee metti doxal bëri feem teg si dikkal moom bu la jeeg ko xamul baale xamul maye nga ne kuñ ne ko takkal bëgg ko moom rekk la bëgg.
Moom li ñëpp laaj la ma jox man. Kon bu ma kenn laaj sama xol man.
Devant Dieu, Dieu et les hommes, il a décidé que toi que ma femme. Laajal ma xale yi ndax bëgg nañ leen. Nga ni Bintu bëgg nañ ko. Elle a dit oui officiellement dafay ne.
Mat nga garde corps, man nga ma xarit, man ma kilifa chéri, may sa téléphone, sa meilleur ami doon sa seytaane. Chéri lépp yow la, kon bu ma kenn laaj sama xol man. Yow la, kon bu ma kenn laaj sama xol man.
Magnifique, elle est là.
Elle est là, J, la photo.
On fait ñu def benn selfie, attention.
Selfie, selfie, selfie. Avec la star la plus belle.
Yeah.
Elle se nomme tout simplement B, B.
Bintu.
C'est Bintou ou Binta?
C'est Bintou.
Nga yëkkatil micro bi.
Bintou.
Bintou, Bintou. Alors on a Bintou, la star, au milieu de Pi, au milieu de J, devant les meilleurs téléspectateurs du monde entier.
Xaaral ma def yu Karim yi quoi, caméraman bi jël 5 bi commencé suuf. Karim ni lay def quoi.
Karim noonu lay def. Karim may ñu ko.
Commencé suuf quoi. Karim maa doon caméraman, dama jël suuf ah.
Acca balaa ngay nuyoo, dañu bëgg nga présenter ñu sañse bi si kaw ba suuf, en commençant par les bottes.
Yéeg si kaw ah.
Botte bi mu ngi tudd ki moo ko sol. Xam nga taggal sa bopp ak sañse bi. Vas-y.
D'accord.
Balaa ñu nuyu kenn, loolu la ñuy commencer. Li ma sol nag, ayca.
Pot ya
D'accord, bot bi jëndoon naa ko depuis mais j'avais pas l'occasion sol ko. Du coup ma dencoon ko bu yàgg, ma ne naa créé benn jupe bu ko defee ma boole ma woo sama benn tailleur bu tudd Fallou depuis Sicap Mbao, ma koy nuyuwaale.
fan.
Mu créé ma jupe bi, ma daal ci teg bot bi, teg ci
Yeah.
Ah, li jupe la.
ceinture bi. Si jupe la waa.
Ah, lii jupe la. Lii mooy jupe wala lii nii? Ah, lii affaire bi lii nii mooy jupe.
Jupe bi moo nekk nii. Si waa.
Ah ok, lii ne lii mooy lan?
Jupe bi moo nekk nii. Après ma def ci cuissard bi, def ci
Short la.
Ah ok
ceinture bi.
Ok.
ok.
Ça yemal si loolu rek ji.
Mais dafa rafet, lii dafa rafet, macha allah.
Voilà. Ok, obi nag kan moo la ko kii woon?
Si o bi man maa ko moomoon depuis. Dama ko créé daal, dama jël boole affaire yi jaxase ko
Depuis.
Yeah.
mu joxe li.
Yaa ngi fashion nii.
Bintu Fashion. Bintu Fashion.
Merci.
To fashion.
Mais sañse bi kooku tuddee Sénégal ñëpp a lay seetaan.
Waaw, yaa ngi
Merci.
Ñu xool.
Bon,
lay seetaan.
Ah?
comme yéen laa fi nekkal, bàyyi ma tuddee leen ko rek
Tuddee ko
PNG
PNG.
PNG.
Si
Ayca gars yi kon dañ koy jël.
cëm fii ban côté ngay jël?
jox naa ko PNG.
Ah?
Ban côté ngay jël?
Man blanc laa sol.
Dafa mel ni yow blanc nga sol. Kon yaa jël kaw si lépp lu jëm si noir maa ko moom.
Blanc bi laay jël. Yaa ko moom. Ayca mu ngi noonu. Blanc pii man dafa mel ni blanc sax
Léegi gars yi kat
Yaa moom blanc bi,
laa sol.
damay laaj ñi seetaan kan moo si dal, P wala G?
moom blanc bi.
Non, blanc bi moo dàq nag, blanc bi moo dàq. Xool leen blanc bi.
Non, noir bi waaye noir bi dàq waaye ah
Ah, xool leen blanc bi. Ah, xoolal blanc bi, Nike la, Nike la.
non, xoolal noir bi waaye ah.
Bàyyi li ngay def. Aïcha mu ngi noonu, Bintou bien sûr, toujours élégante, mention spéciale à elle. Elle va se présenter à nouveau et puis saluer les téléspectateurs. Bintou.
Yeah.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, maa ngi nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan à travers TFM, di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa ak Tata Ngone ak équipe Prince Art bi yëpp ak sama waa staff ñoom Moussa Fassa, maa ngi leen di nuyu bu baax.
Kan ak kan nga àndal tey si staff bi?
Bon, Moussa Fassa la àndal, moom mooy sama manager.
Moussa la star ak kan?
Yeah.
Keneen ki xaritam la.
Ok, donc Moïse et son ami ñu ngi leen di big up bu baax.
Ok.
Sans oublier.
Ñu ngi la dégg, yaa ngi nuyu Tata Ngoné. Tey Tata Ngoné, par exemple yow fekkee ne da ngay dem télé wala da ngay dem prestation, souvent da nga koy wane Tata Ngoné lii laay sol nii mbaa gàttul wala mbaa lii baax na, affaire demee noonu. Souvent nu muy demee côté habillement bi quoi ak ñoom Tata Ngoné?
Non, parfois du ma ko tàggu, parfois moom aussi daf may woo laaj ma tey lan nga prévoir sol wala dara, mbaa ëppul wala bëriwul wala vulgaire wala dara. Après ma wax ko ne ko lii ak lii, mu ne ma d'accord, c'est bon, c'est bon waaw.
Mu ne la c'est bon, vas-y tasaare dafa loola ne super.
Ok, alors tey émission Kaana la, dañuy taxaw, dañuy fecc, dañuy def lépp.
Aca ah ouais.
Ah, tu peux venir au milieu.
D'accord. Si
Voilà, on va accueillir aujourd'hui la diva Bintou.
Yes. Yes. Bintu. Mais Bintu, son bu ñu seetaan neex na de, featuring am Ousmane Bongo.
Son bi nu mu tudd nga ne?
boobu lépp yow la mooy sama premier single, lépp yow la.
Lépp lépp yow la.
Waaw.
Mais avant boobu commencé woon nga nii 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 nànk-nànk nànk-nànk boobu raconté ñu histoire bi, fan la affaire yi jógee.
Waaw, commencé woon. D'accord. Bon, maa ngi commencé depuis Sen Petit Gallé, doon def comme doon compétir di concours si waa Boobu maa ngi dëkk Grand Yoff.
Mais fii nga dëkk Dakar.
Maa ngi nuyu waale ñoom ñëpp.
Waa Grand Yoff.
Waaw.
Grand Yoff.
Grand Yoff bégué.
May compétir, après ñu may soutenir, ma leen di nuyu bu baax. Après bi ma jógee foofu nag, après si lañ commencé ne dañuy def carrière solo, kenn ku ci nekk après ñu defal le single. Loolu moo waral ma commencé en 2024, mooy si premier single bi, Lépp Yow La.
Ok. Mais sa ñëw Prince Art, comment ça s'est passé? Da nga pare seen Petit Gallé rek ñu bàyyi la nga dem, wala da nga pare seen Petit Gallé ñu ne non, on te retient, yow duñ la bàyyi nga dem?
Bon, sama ñëw, dama pare ñu téye ma, ah, ne ma doo dem. Bu ñu amee lu ñu war a def, ñu invite ñu woo ma. Bu ñu waree def Petit Gallé pour yeneen xale, ñu woo ñu pour ñu encadrer xale yooyu noonu. Bu ñu amee comme genre sama fun show bi, ñu woo ñu aussi, ñu jàpp ci liggéey bi ba jour bi ñuy commencé suñu carrière.
Mais qui était ou bien qui est l'idole de Bintou ba tey nga commencé woy, bëgg nekk artiste?
Bon, damay déglu ñëpp, ah, ñoom Aïda Samb, ñoom Titi, Kumba Gawlo, ñoom ñëpp dama leen di déglu.
Ok. Est-ce que tu as un cri de cœur, par exemple tey, en espace d'une minute, suñu waxee ji mu wàññi son bi, ñoom Karim et tout, wàññi leen son bi, yow ak micro bi, yow ak téléspectateurs yi, nga may ñu benn affaire boo xamante ne c'est au feeling, voilà, lu neex rek loo xamante ne sa baat la ñuy sentir. Voilà.
Siri Kumba Law big mbuub ab sa Kumba Law bi, Kumba Law bi kuruji laale tingalanka Amat Molo Ousmane siki paate sambala ganju leen sire nga Cees mati nga aneen sire ñu boole ñaañi jogo ñi ci gàmba yi lu fasi bëri bëri danan jaam ñi bobbi leen seen yaay may tinjaar Abdoulaye Daaru Mbaar maa jor Daaru Mbaar mata Daaru Mbaar ñoom ñëpp yandi kumba cunnu mooy seen maam Kumba balo loro matar jigéen njool ñopp matiirim dem ba ginnaaw njaaseen doro bi jaay lurus la ñuy bannoo en or lay wàlle ko ci jëng dootul mën a dem.
Oh là là, yow doyal ji doyal.
C'est Non, Non, bu ko bu
loolu man maa ko moom. Non, loolu man maa ko moom. Bintu, loolu man maa ko moom, man ak Eva.
Waaw, léegi man dama jencal sa mbos ba si kanam, bu ko sonal nag léegi naa. Bu ko sonal léegi.
Ok, da nga koy may repos, ah.
Ma may ko tuuti repos.
Repos nànk-nànk.
Voilà, man dama ñëw si son bi nga xamante ne moom la ñu tijjee, Lépp Yow La, nga def si featuring avec Ousmane Bongo. Lan moo taxoon choix boobu, sa premier single Sandi Tàccu, nga ne xaaral ma def si featuring ak Ousmane Bongo? Choix bi nu mu demee noonu, waa Prince Art la wala yow yaa nekk xarit ak Ousmane Bongo nga ne kañ def benn featuring?
Bon, choix bi, choix wu Tata Ngoné la woon. Moom moo xool image wu Ousmane, mu nekk ko, mu nekk aussi nit bu correct. Mu ne ma aussi doo ànd ak nit koo xamante ne ku dul nit boo xamante ne dafa correct aussi. Si la jëlee ni que moom dafa correct et que yow ça va, yéen ñaar seen image mën na ànd. Loolu moo waral suñu featuring man ak moom.
Noo dundee clip bi ak succession bi et tout, fan la
Fu mu la yóbbu?
Comme première fois bi metti woon na, metti woon na, tournage bi metti woon na, lépp metti woon na. Parce que lépp lépp Si, parce que si benn jour lañ ko doon def, du coup dañ doon obligé di dem di ñëw, di dem di ñëw, di simmeeku, di changer place yi, parce que kii image yi boo xoolee Bon, bi je pense ville la ak ci corniche bi ak aussi bureau Prince Art bi ci biir cosaan kii Saraba bi noonu.
Tournage dafa metti. Fan ak fan la image yi?
Déco bii nii foofu la. Du coup dañ doon jaabante.
Mais xanaa lii toute une journée la, parce que gis nañ bëccëg, gis nañ guddi.
Si, toute une journée la, moom laay wax, ma ne si journée bi yëpp lañ jël.
Mais sañse dafa nice, macha Allah.
tourné ci clip bi, affaire yi guddee metti. Merci.
Lépp Yow La, da nga amoon benn copain naan ko Lépp Yow La. C'est pourquoi ce titre, Lépp Yow La?
Non, titre bi, je pense Ibou moo ko tànnoon. Dafa xool, tonton Ibou ma koy nuyuwaale, dafa xool morceau bi, après mu ne xaaral ma jël titre lii comme titre, après ma teg ko ci.
Ok, c'est important. C'est important. En tout cas, félicitations pour ce premier single, ce premier clip de ta carrière. Donc, on espère et on est en train de le voir, voir beaucoup de clips, voir beaucoup de sons. En tout cas, chapeau, chapeau à toi. Alors, J, si
Pare nga ñu may gars yi lu bees li nga indi lu bees.
Pare na.
Bees la.
Nangul ma ko.
Mais bi moom doo ko playback, doo ko dara, dañ koy tegal Sénégalais yi ñu seetaan ko ba mu jeex. Après suñ siy playback encore defaat ko. Mais dama bëgg ñëpp concentré wu toog seen salon seetaan ko attentivement.
Ñu seetaan si clip. Lu bees la.
Aïcha.
C'est parti, Bintou.
It's Geolife Music. Dem na ba mënatuma bàyyi, samay xarit wax nañu ma ba tàyyi, waa kër gi tere nañu ma ba tàyyi, lu tax mënuma bàyyi li ma yëg man ëpp na ma doole, mënuma ko misaal, diggante bi di romb na mbëggeel, ñi dañoo mel ni ñu bokk ndey ak baay, ndeke mbëggeel ni lay mel. Shirikaay waay yow laa miin,
Aïcha, c'est excellent, c'est magnifique, hein, ce joli clip. Mr G, en tant que DJ, lan nga ñuy wax si Nangul
Ouais, c'est juste beau, magnifique, Hein, clip bi Clip bi nice na, set na, couleur yi, danse yi, voilà, donc paroles yi am na sens aussi.
Mako? Nangul Mako.
Voilà, elle va nous expliquer pourquoi ce titre de Nangul ma ko bii moom xam naa yaa ko kii voilà.
Bon, waaw, bii man maa ko def.
Ah.
Waaw, dama ñëw juste pour confirmation. Genre di clip bi daf ma dikkee, genre morceau bi daf ma dikkee woon parce que tonton Ibou daf ñu expliqué woon déjà naka la ñuy defee musique. Genre xam nga bu ñu nekkee Petit Gallé, waaw, xam nga Petit Gallé dañ d'habitude dañuy defaral ay morceau, maanaam dañuy jël morceau jàmbur jox ñu ko, dañu après kii defaat leen la même chose.
Ibou Ndour. Ok.
Après nag mu ñu expliqué naka la ñuy def ba def musique bi. Léegi nag mu ne ñu da ngeen di def, da ngeen di am première partie, am refrain et tout.
Voilà, yëkkati ko, c'est bon.
Léegi nag d'après loolu ma basé wu ci loolu. Après ma toog sama kaw lal un jour, ma am idée bi quoi. Après ma doon ñëw nànk-nànk ci texte bi ba ñu boole ma ak G Live. Après mu ne ma wan ma li nga yore. Après ma génneel ko li ma yore, mu teg ci musique bi ba mu jur lii.
Nangul ma ko.
Nangul ma ko.
Clip bi foo ko tourné?
Clip bi am na Prince Art, am na Medina, comme dañuy dem ak a ñëw rek. Fu ci nekk dañuy jël image.
Ok, super, c'est magnifique.
Mais kan moo lay solal exactement, soxna si? Parce que là on reçoit beaucoup de messages, hein, puis s'il te plaît insistel foofu, moo tax ma insister waat foofu. Kan mooy solal Bintu?
Clip bi benn styliste bu tudd Loota bu dëkk ba Mbour, moom mooy nekk ci clip bi di jël mesure ni.
Loota.
Waaw.
Moom moo defar tenue, Tata Ngoné moo ko woo, mu boole ma ak moom, mu defar tenue.
Loota.
Loota la tudd, moo nekk nii.
Ok, c'est important. Alors souvent on entend que tu fais les premières parties de Momo Dieng. Da ngay liggéey ak ay artistes yu bëri. Est-ce que mën nga ñu si may tuuti pour qu'on puisse aussi savoir exactement, en dehors de ces singles, en dehors de ces clips que tu fais, say soirées, say activités, toi personnellement?
D'accord, dama commencé par di leen aaw ba à un moment donné si le Momo si la commencé di jouer première partie yu Momo yi en live.
C'est en live?
En live, waaw. Dama daan jouer si moom laa commencé, moom laa débuté sama carrière par live.
Kon ay nga si live.
Du coup donc du nekk problème pour man.
Ah.
Ba temps yi passé si lañ commencé di jouer sama premier morceau bi, Lépp Yow la, bi ñu ngi koy jouer en live. Gars yi changé ko affaire bu nice, xam naa après dinaa leen ko indil.
Mais à part lui, dafa am keneen ki ngay liggéeyal aussi ou bien yeneen artiste?
Aïda Samb.
Aïda Samb.
Aïda Samb waa, parce que moom moo ma bëggal boppam. Moom moo gis ma ne Tata Ngoné kii, genre su ma koy xool sama bopp laay gis depuis ma nekk xale, bu ma nekkee xale. Du coup dama ko soxla sama wet, indil ma ko. Depuis galaawam bële passé, album bi jàll, ci laa commencé di liggéey ak moom.
Ok, donc moom saa yu amee soirée aussi, yow yaa joué première partie.
Waa, saa yu amee damay ñëw defaral ko kër. Te aussi parfois répétition mi aussi bu tardé wala dara mag koy gérer.
Ok, le 3 janvier, Dakar Arena. Tey est-ce que Bintu, Youssou Ndour mu ngi seetaan émission bi, est-ce que Bintu a envie de jouer à la soirée de Youssou Ndour?
Bien sûr, loolu suñu soirée papa la. C'est la famille en fait. Te forcément dañuy ñëw jouer soit playback wala on sait pas.
Nga ñëw joxe si sa touche.
Si.
Sa touche. Ok, kon lan ngay wax sénégalais yi pour le 3 janvier? Parce que artiste bu nekk tey Sénégal war nga lancer benn message pour le 3 janvier.
Bon, di leen wax ngeen waajal ko parce que bés bu rëy la et que borom bés bi aussi nit bu rëy la, du nit bu simple. Te aussi bu wootee comme sénégalais yi xam nañ ko te bëgg nañ ko aussi, dañ koy wuy si comme d'habitude. Te am naa yaakaar que ni dina ala doome ko.
Ok.
Super, super.
Bintou, après dañuy ñëw si mois de décembre bi, ñoo ngi si novembre actuellement, te gis nañ ne souvent gars yi dañuy génne ay cadeau wala ay programme may ko xale yi. Est-ce que mën nañ xaar benn spectacle Bintou tey, benn Wonder Park wala benn salle boo xamante ne di nga woo sa fans yi? Est-ce que yaa prévoir nga loolu ou pas?
Non, loolu est-ce que teelul si moom ji?
Bon, dañuy nekk di ci xalaat, man ak sama manager ak sama waa équipe. Ñi ngi nekk di ci xalaat d'ici décembre parce que maa ngi doon prévoir aussi beneen sortie en décembre. Du coup dañuy nekk di réfléchir à ce que ba xam dina si xaj.
Super.
Yow ak Ndaate juboo ngeen parce que yéen a bokk ci dëkk kër gi Prince Art.
Ñoo yarandoo, ñoo bokk yaay, ñoo bokk papa, jubóo nañ kay.
Ah bon?
Ah bon?
Bien sûr. Tata Ngoné moo ñu boole njaboote ñun ñëpp.
Ndaate sa sœur la. Ok, kon ji loolu leer na.
C'est ma sœur.
Alors
Kon gars yi ñoo ngi xaar featuring boobu de, ah.
Bien sûr, pourquoi pas.
on peut le voir en Ndaté Bintou.
Ak ñëpp aussi, képp mën nañ ko xaar fépp parce que am na ay proposition et que dinaa ko def incha allah, te bu génnee di ngeen ko gis.
Bintou ak Mia Guissé aussi, on peut voir cela.
Ak ñëpp mën nañ xaar lépp.
Donc tey yow xuloo kenn si game bi, sa si jigéen ñi, tu es ami avec tout le monde?
Si, bien sûr, ñëpp laay dégganteel. Jeyla, Jeyna, ñoom ñëpp dañuy déggante.
Ok, tey soo doon sàcc si rappeurs yi kenn nga ne kii laa bëgg defal moom benn featuring, kan lay doon par exemple?
Xanaa ki ma dëkkal Dip Doundou Guiss.
Dip, ah.
Bien sûr.
Ok, yaa ngi dégg loolu, ah.
Yeah, super.
Alors
Bintou, sans tarder, tey waxoon nañ la suñu deuxième invité bi. Yeah, muy Ada Boy, nga xamante ne génne na lu bees moom tamit, lu bees takk takk takk, Mor Sidi Diop. Yeah, gars yi tamit bañ la gisee nii première partie message yi ñoo ngi kii ñu ne ma Ada war nañu may benn affaire Mor Bintou. Waaw, parce que gars yi neen duñu la bàyyi nga demee noonu.
Mais J, avant que muy accueillir Ada, kii Lay Pokora la tudd, laaj ko ndax dafa am ku mu nekkal. Lay Pokora la tudd, question la posé, nee na laajal ñu Bintu ndax dafa am ku mu nekkal.
Ku mu nekkal, c'est-à-dire? Ah ok.
Nekkal Lay Pokora gisoo.
Ndax genre célibataire la quoi, waaw.
Lay Pokora, voilà. Non, kii kañ xam nañ ne célibataire, yéen ñaar yéen a bokk groupe, waxatuñ loolu.
Ok, loolay laajte. Ah ok.
Est-ce que dinaa ko tontu sax? Est-ce que dinaa ko tontu? Est-ce que duma ko bàyyi noonu rek?
Non, waxal bu rus, am na ñu ñi nga xamante ne ñoo ngi seetaan ñuy dundee yaakaar booy Grand Yoff fi.
Da nga koy bàyyi noonu.
Ah.
Waaw, gars yi bëri ñoo ngi dundee yaakaar.
Ay
Bon, laay naa ko bàyyi noonu ci biir rek, bàyyi ko ci biir rek.
nga bàyyi ko si benn bi. Ok, donc le futur mari de Bintou doit être comment? Il doit être de teint clair, de teint noir, élancé, voilà.
Artiste, footballeur, musicien, politicien.
Genre dañu bëgg xam sa style quoi. Yow artiste bu nekk am na style am. Tey nga nañu si biir émission bi ñu xamee ko noonu. Man, mon futur mari doit être comment?
Sa guulan la, sa guulan la,
Bett nga ma de yow. Am lu ñu wax fii avant.
Effectivement, effectivement, effectivement.
sa guulan la.
Mais bon, man sama goût, genre góor bu simple, ah, ku bàyyi faale, ku mun genre pas nit nga xamante ne dañuy ñoddi wala dara. Nit bu simple daal mooy sama style.
Góor bu simple nga bëgg.
Ku simple daal, ku dul ñoddi dara.
Ok, góor bu yor wala góor bu yorul boo si bëgg?
Waaye moo nga yor nga ñàkk a yor laa yemale, parce que man genre dunduma loolu en fait. Fi ma juddoo la, amuñu ay problème kii yor na, kii yorul, amuñu problème boobu, mais na nga correct, na nga simple.
Yes.
Na nga simple. Ok, merci encore une fois à toi. Alors, quel est ton dernier mot avant que tu puisses accueillir l'artiste?
Bon, may nuyu ñëpp, ah, ñëpp ñi nga xamante ne ñi ngi doon seetaan à travers TFM, ma leen di nuyu, ak képp koo xamante ne yaa ngi bëgge Bintu, ma lay nuyu di la remercier aussi, di leen remercier PNG, kontaan naa ci invitation bi, merci.
Il y a les JOJ 2026 qui approchent. Te événement la, dafa mel ni tey ñu organiser Coupe d'Afrique, organiser Coupe du Monde, ñun ñoo organiser JOJ 2026. Alors, est-ce que tu as un petit mot à dire à ces jeunes qui nous regardent aussi? Ça sera en octobre 2026.
Incha Allah ñu leen ci woo ñoom ñëpp, parce que affaire bu nice la et que le fait que ñi may nit yi ay concert gratuit, nit yi di ñëw di seetaan, c'est quelque chose.
Ouais.
Nit mën na am artiste am bëgg ko, am problème pour gis ko, donc loolu occasion la pour mu gis ko. Donc ñu leen di encourager bu baax ci seen initiative boobu.
Lan mooy sa sport préféré yow?
Man, je fais du sport, ah, damay def renforcement musculaire.
Ok, et ton sport préféré, c'est quoi?
Basket.
Basket. Ok, super, c'est important.
Plat préféré?
Ah, ceebu jën.
Ceebu jën, tu es gourmande là, toi. Et
Mais
Si,
tu sais cuisiner, j'espère.
voilà.
bien sûr.
Super. Aja kaay nii, on va accueillir l'artiste. Indil micro bi, ñu xool.
Ada Boy, Ada Boy.
Ñu xool ndax mun nga doon animatrice quoi. Tey soo nekkoon animatrice nga war a accueillir benn artiste bu tudd Ada Boy, ñu jox le micro, plateau baa ngi nii, en espace de 15 secondes. Yaa xam loolu def quoi Sénégal gën a ak sa femme.
Ok. Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, yéen ñu ñuy seetaan à travers TFM. Tey ñu ngi ak yéen ci seen émission Seetu ak PNG.
PNG Show.
Alors tey ñu amoon benn invité boo xamante ni ñu ngi koy woowee Ada Boy. Ada Boy nag mu nekk jeune artiste boo xamante ne mi ngi toj réew mi. Alors ñu koy ñaan mu ñëw sur scène.
Oh là là, on applaudit notre animatrice.
Allez. Ay Karim, tëjal bi yow.
Et gars, ñaata ngeen ko may? 10 sur 10 wala 5 sur 10 wala 0 sur 10?
Wax leen rek, toj naa fi nag,
Ah, boy bi toj na fi de. Ah, kii est-ce que duma wax Ndiaga ne ko kii dama ko soxla?
toj naa fi, ah, ci ku koy si.
Ah, Aïcha, il est là l'artiste, la star, Ada Boy in the building. Ça c'est mon frère.
Yaa ngi si jàmm baax naa temps bi ngi si combat
Respect frère, respect. Kontaan nañ, kontaan nañ. Allez-y, allez-y.
Ada.
Ada.
am nga toog bu baax baax.
Tournez, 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 sénégalais yi gis la.
Waaw.
Voilà. Ji xaaral ji, yow tamit nank rek, kii mu ngi door a ñëw, mu ngi
Waaw, d'accord.
Amee ji
door a ñëw. Waaw.
Jantal bro, Ada Boy. Naka la?
naa kay sant rek.
Aïcha, Ada, micro baa ngi nii. Ada, est-ce que mus nga gisanteeg jëmm ji?
Non, jëmm ji, ah, man xaw ma xàmmee nag de, mais sànq maa ngi taxaw, Bakary nee ma doomu Grand Yoff la.
Tey
Bakary nee ma doomu Grand Yoff la, ma fier si trop.
kon yéen a ko bokk Grand Yoff.
Waaw, ñoo bokk Grand Yoff.
Ok, tey si plateau PNG ngeen xamante, si plateau PNG ñu def connaissance yi. Tey naka nga gisee son bi nga xamante ne moom génne na ko en tant que artiste?
Waaw, loolu dañ koy rafetlu rek di ko wax bonne continuation. Mu gën a góorgóorlu rek parce que musique moo demee noonu. Dañ siy nekk, ñu ñëpp ay ndaw lañu. Nekk si musique di doog a door tamit, kon dañ koy félicité bu baax.
Mu nekk ci produit Prince Art, ci famille bu ngan ñoom, famille Tangone, Bouba Ndour, Ndiaga Ndour et autres. Alors tey bëgg nañ tey Tata Ngoné su seetaanee émission bi ba pare mu ne ah Ada, li nga defal sama jigéen kontaan naa si. Ngeen may ñu benn affaire boo xamante rek.
Benn 30 secondes rek Bintu may ñu benn 30 secondes Comme ça waa Grand Yoff kontaan.
lay doon rek. L'histoire retiendra. L'histoire retiendra. Def leen lu leen neex.
Waaw.
Def leen lu leen neex.
Ayca.
Est-ce que mun naa ko snap li mun naa wàcc snap?
Fariyole.
Waaw.
Ñaayo dina ku daan jël Allah ji waaw ti la li lap labi Ada Boy yaay doomi Grand Yoff. Ada Boy yaa xuus kenn jàlliwul. Ada Boy wile lee waaw.
Lelelelelele waaw waaw, Grand Yoff la ñu juddoo, Grand Yoff la ñuy ndamoo. Waaw waaw, far yoole ñu alo goyit naa ko daan jël alaay yeey.
Waaw.
Tey ma di la lëmb lëmbeey maas sama jigéen ne xa fekk Grand Yoff. Tey Yàlla def na ñu daje ci PNG. Waaw waaw, nit ku baax nga. Li ma lay ñaanal mooy Yàlla defal la li gën si yow, ndaxte suturu lay ñaan bu barkeel. Li ma mën a am moo ma ko gënal laaw, li ma koy ñaan mu defal la li gën si yow.
Oh là là, c'est beau ça.
Loolu xel na.
Allez, le clip bien sûr de Ada Boy.
Avec PNG.
Kontaan nañ.
Aïcha, on va regarder les clips rapidement. Let's go.
Merci.
Ok.
Let's go.
Sama sañse bëri doole day duma dégg-dégg bi moo foor déglu ma solu naaj fii la fekk baaxee waa dañoo mën forcé wu ñu dara yére mën na set seen xol yi tilim.
Na xol yi rafet.
Nañu xoolaat xol yee na lépp kilim waa réew me kaay leen xoole.
Génn leen ngeen xool seen doom ji moom sañ seetina.
Yéen kaay leen.
E kaay leen daw si leen gaaw.
Yéen kaay leen seetaan Yéen kaay leen, kaay leen tey ma lëmbee TikTok bi ak sama sañse.
Na falaat si takk si nab leen lii. Ak feem yu bees Yaa nu ko tax.
Kaay leen, kaay leen.
Bilaay daw si leen gaaw.
Kaay leen.
Sa nekk sa yëf la defati nga ko.
Kaay leen, kaay leen tey ma lëmbee TikTok bi ak sama sañse.
Ak feem yu bees. Ndekete booy bi sañ seetina.
Sañse taamu naa si Paye Njaay siri Badu Jéeme Badu sama joolaa bi Paye Njaay jaata.
Alburi Njaay sama am du ko kooba noon teen Faye Njaay.
Waaye Kenza Sall borom Canada Mauritanien bu mag bi lay bëgg a jiiñ Kenza Kenza mën a sañse lool waaw.
Kenza borom Montréal ñu sële. Yow borom Canada ñu sële.
Sañse bàkk la.
Khady Fall ñu sële.
Yaram bu dégg moo koy sañse the best mën a sañse séeri loli baayu mate.
Sa best sëleel. Sa best sëleel. Di jeexasa rakki ay daara kaay ñu sële.
Yéen kaay leen, kaay yéen kaay leen seetaan ma.
E daw si leen gaaw. Na falaat si takk si na balli.
Yéen kaay leen, kaay leen tey ma lëmbee TikTok bi ak sama sañse Zarko alanda day teel a yeewu su teelee yeewu
Ak feem yu bees. Doxal. Ñun raabi rek la nuy topp. Teel a yeewu, teel a yeewu, raabi rek la nuy topp.
su duggee si din ya pare dugg géej su duggee géej day takk ngemb bi su takkee ngemb bi dalay door are Zarko borom Grand Yoff alanda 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 teel a yeewu teel a yeewu teel a yeewu teel a yeewu Pape Malick, Pape Malick borom borom sono kooku mooy Pape Malick ma joola joola bange ma
E sidin ya pare dugg géej. Bu duggee géej e takk naa ngeen bi. Cey sa nitela Zarko bayu Samba Suuna. Alanda alanda alla alanda alanda. E teel a yeewu Zarko doxal bandi ba. E Samba Suuna ngok Samba Zarko bayu bébé fa Samba Ndakaaru Njaay Samba Ada Fass. Yow osel borom so maa joolaa yëngu. Yow mam say kaay
En tout cas, le plateau là, énorme, rien à dire, hein, moi je te dis, hein.
On est gâté. Ada Boy.
Après le show de Bintou, l'arrivée de...
GP.
Ah, man son bi dafa may fay Joola baa ngi mais ma def rêve rek Joola bi mais ma boobu rek ah waaw waaw.
Non mais ma jola jola bange ma jola jola bange les jumeaux ñëw leen PNG yéen a xew daal waaw.
Nice.
Non mais Ada, c'est toujours un plaisir de te voir.
C'est ça.
Et puis man lan moo ma neex, mënuñu am benn programme wala ñu dem benn école wala benn manifestation sans pour autant ñi ko organiser wax ñu PNG indaaleel na Ada. Donc ça se voit que tey les enfants bëgg nañ la, les jeunes bëgg nañ la, les adultes bëgg nañ la. Quel est le secret de Ada? Lan mooy ce secret? Sa waay, gannaaw bañ la bàyyee nga nuyu sénégalais yi ba pare.
Waaw, mais waaw, PNG les jumeaux. Ah, maa ngi nuyu Sénégalais yi, di siyaar waa Grand bi ma jógee, di nuyu sama ñaari waajur, di wax sama waajur bu jigéen yàlla na ko yàlla xaare aljana, di nuyu samay sœur yi nga xam ne ñoom laa nekkal fii, di nuyu sama waa staff, di nuyu sama waa label The Best Production.
The best, big up à toi mon frère.
The Best Production, waaw, jobee ngi nice, kenn du moom.
Job bi moo ngi nice, the best, respect.
Ah, The Best.
Yeah.
Waaye di nuyaale le ménagère, ah, ménagère u label bi, Alaaji Ndiasse, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Alaaji Alaaji mon frère.
Waaw, Alaaji Ndiasse, le grand ménagère.
Ndiassé, le grand manager.
Ah, mbokkum nday Laay Fall, mbokkum nday Jibril, mbokkum nday Tidiane, maa leen di siyaar, mbokkum nday Bakary.
C'est vrai. Aïcha, ñu bàyyi sama première question moo nekkoon, c'est quoi ton secret? Ba tey loo laal rek mu dem.
Maanaam le fait que saa yoo génnee son rek mu doon tube, mu doon hit. Léeg-léeg sax doo génnee son, gars yi ñoo lay forcer pour nga génnee ko, parce que benn affaire bu sew rek ngay cabaxal sa soirée, gars yi naa la na son bi génn.
Bilaay ngay def rek, bilaay. Loolu leer, parce que affaire yi boo xoolee si liggéey lañ ko teg. Man moom si liggéey laa ko teg quoi, nekk si samay soirée, nekk samay répétition, dallu, am inspiration boo xam ne tey di nga ko mën a génnee ak jox nit ñi cër. Man boo xoolee sax, man du question de musique bi nii sax, c'est que man cër bi ma jox nit ñi sax moo tax damay génnee loo xam ne neexul sax waa Grand challenge ko, te buñ ko challenge.
Quand tu dis cër, qu'est-ce que tu appelles cër? Cër bi mooy lan? Parce que artistes yu bëri ñu ngi seetaan PNG, nga ñëwaat si foofu fi nga nekk noonu dafa baax. Cër gi ngay wax ni mooy lan exactement?
Waaye cër gi mooy doon Baay Faal, doon am taalibe, ko romb jox ko cër gi, nuyu ko, bëggee ko, safoo ko yëpp, bañ a yëg succès.
Bañ a yëg succès. Ok.
Bu ko defee say soirée day fees. Ñeneen ñu koy seetaan dañ naan ah, nañ dem soirée Ada. Parce que tey Ada bu defee lu neex rek, ñu si bëri boo xoolee ñu koy yëg sax, ñoo xam ne du ñu yëg sax Ada génnee na challenge sax du ñu bëri, parce que xaaj bi yëpp dañuy xam ne Ada génnee na challenge. Dañu ne Ada démb génn soirée génnee challenge, parce que ñii ñëw di ma baal si ñëw bari.
Dëgg la.
Te loolu maa ngi koy sant yàlla. Li ma ko may nag mooy cër boobu ma lay jox, ma lay wax noonu.
Ok.
Moo ma may loolu tey. Ak ki nekk daal nga jox ko taalibe bi respect bi.
Mais Ada, yow da ngay yëngal ay bouteilles wala? Parce que yow sa koñ da ngay feesal, soo ñëwee Almadies da ngay feesal.
Waaw, xam nga du question de non, déggal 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 ma si moom.
Bouteille da bokk na si wala kii dafa am looy takk?
Xam nga lépp rek da nga koy wér si mbirum yàlla. Man dama jàpp ne tey Ada Boy bu demee ba toll fii nii tey mbirum yàlla la. Kenn mënul, kenn doon fi jàmbaar fii ku dem yàlla fii koo xam ne gis nga ko mu am benn daraja bu mu mënti toll ak nit koo mënti gis, xamal ni lu mu doon de yàlla moo ko def. Du aada, du pii, du ji. Kon yàlla mooy jiital nit. Te tey li ma doon ni ba Sénégalais yi bëgg ma, yàlla la quoi, mais du Ada Boy.
Ok. Mais soo demee say soirée spectacle, parce que yow génnee go album si je me trompe pas, mais yan son nga joué quoi, loolu laa la yenn clip yi nga jot a may sénégalais yooyu ngay woy mu jeex ou bien da nga bëri ay bagages?
Waaw, yooyu laay way. Am na yeneen yoo xam ne sax instant yi génnagul, ñu ngi si kawam di si liggéey.
Et Karim.
Xam naa fan yii rek dinañ ko génnee, mais ñu ngi ak Maajoolaa yi nekk ak gulu gulu yi, si son yooyu lañ nekk di live ak Zak bu aljana bi, si yooyu dañuy bëggee soirée.
Ok. Mais de minuit à 5 heures, derrière toi da nga am benn orchestre, c'est quoi ki lay tëggal, guitariste, pianiste, tu as un orchestre derrière ou bien?
Waaw, dama am orchestre 15 21.
15 21.
Waaw, orchestre 15 21 bi nga xam ne ñoom laa dooreen lool ba aada di débuté ba léegi. Maa ngi jël nuyoo bi yëpp di ko teg si loxo chef d'orchestre bi Ndigal Faye.
Ndigal.
Waaw, maa ngi jël nuyoo bi yëpp di ko teg si loxo Ndigal, orchestre bi nga xam ne man ba may doog a door ba léegi ñoom laa àndal, jigéen ñu benn yoon.
Ok.
Lu ma munti jouer, fu ma munti dem ñoom laay àndal.
Te fooy dem ñoom ngay àndal aussi live en live.
Waaw, en live ñoom laay àndal ñu koy jouer.
Ok. J.
Ada man Karim tijji lii ma xool, yokkal tuuti.
Naan sa ñaari bët takk sa sim muy daw. Yow.
Soo jugee wuti la ba wuti woon. L'homme les barrières, Saliou ñëw na Saliou si Ousmane Sarr international Ousmane yaare si foo jugee si foo jugee les
La ilaha
La
Man loolu laa la bëggoon laaj.
illallah.
hein
Fan lay jëlee inspiration ay gulu gulu, ay maajola, maanaam lu mu génnee mu toj quoi.
Des textes.
Xoolal gulu gulu.
Kan moo lay bindal?
Ah fa non, tur yi sax fan nga koy jëlee? Ay gulu gulu, ay maajola, affaire saay saay yooyu foo koy
hein.
Affaire yu simple yu ndaw mais day def bruit.
jëlee quoi? Waaw.
Waaw, mooy li ma la wax rek. Xam nga fii àdduna lépp looy def mu doon sa métier, da nga koy jox cër. Man musique dama ko jox cër quoi. Moo tax inspiration day jékki saa ñëw si kaw seen sax, naturellement lay ñëw.
Naturellement wala?
Mais dama xam ni dama ko jox cër parce que dama siy concentré wu. Parce que ñoom laay, ñoom Marega sax prince damay way soirée sax ba ñoom way ne wàccal seen bi. Parce que ma bëgg ay way. Moo tax su ma toogee rek damay bëgg chaque soirée may génnee lu bees.
Mais est-ce que gulu gulu bi foogoon nga ne dina amee nii buzz, amee nii succès?
Waaw, gulu gulu bi foogoon naa dina amee nii succès sax, parce que ñi ma doon bëggee bëgg nañ ko trop.
Ok.
Bëgg nañ ko taxaw soirée nga way benn affaire nii, ñëpp gis ci seen bopp. Ful bi yëpp jug. Kon tey.
Badara Gadiaga gis na ci boppam, un chroniqueur de la TFM. Tey mu bokkoon ci ñi nga xamante ne bëggoon nañ son bi. Aujourd'hui tey dafa am problème ak justice. Alors quel est le message que tu as envie de lancer à Badara ki nga xamante ne tey mu ngi prison, mais teewul waa prison ñëppay seetaan TFM, ñëppay seetaan Ada Boy aussi?
Waaw, sama papa ji Alaaji Badara Gadiaga, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moom itamit jàpp na ci sama carrière bi, début bi ci gulu gulu bi. Moom bokk na sax li gën a taal gulu gulu. Kon dama koy ñaanal Yàlla may ko jàmm, may ko wér bu yaram, may ko gudd fan. Xam nga prison moom joomul kenn, parce que nattu tamit du wees doomu aadama. Papa ju baax la, papa ju responsabilité. Kon maa ngi koy siyaar di ko bëggee père dundal.
C'est important, c'est important, de tout cœur avec lui et de tout cœur avec l'équipe de Jakaarlo.
Macha Allah.
Alors tey J
Waaw, daf ñu indil lu bees, Ada featuring Sidi Diop.
Waaw, indati naa lu bees de.
Waaw, gis nga, pare nga pour ñu may ko Sénégalais ñu seetaan clip bu bees bi.
Waaw, pare nañu pour ñu may leen ko. Ku bëgg seetaan clip bi day dem YouTube.
YouTube
Disponible na fépp ci plateforme yëpp, mais boo demee ci seenu The Best Production di nga ko fa fekk
Ayca,
di nga ko fa fekk aussi.
quoi, di nga ko fa fekk incha allah.
super.
Aïcha.
On regarde ce magnifique clip, bien sûr, de Ada Boy.
Et puis on revient, let's go.
Let's go.
The best production.
Jigéen bu nekkee ci sëy, li ko war mooy sëy ba dee. Dafa war a teel a xëy dem marché toggal la añ bu neex.
Luñ la munti wax leneen, luñ la munti wax lu dul jonga ma yow ma ne toogal say.
Jigéen bu nangoo toppatoo jëkkëram, woowee ko borom aljana. Nangoo muñ te loo ko tere mu baax, woowee ko borom aljana. Man bëgg naa jeeg bu set buy toppatoo borom, di teral jekke, yaay borom aljana.
Ak lan?
Sénégal déglu leen ma, ma woy góor yi moom aljana. Góor day bëri yërmande, toppatoo waajuram ba ci jabar. Li bu ko defee def lu neex Yàlla, góor gu ko saxoo yaay borom aljana. Jëkkër ju baax tarbiyu ko mu dugal aljana, surtout tamu nañ ci bi am yërmande.
Di jaamu Yàlla, yow yaay borom aljana, yaay borom aljana,
Sag bu aljana, sag bu aljana, sinu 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 bokkum yaayu nabi, bokkum yaayu nabi la sag sag bu aljana,
aljana, sak bu aljana, yaay borom aljana. Zak zak zak
Congratulations bien sûr à Ada Boy, congratulations à The Best, encore toujours égal à lui-même côté son, côté clip hein.
Magnifique.
Frère, yaa ngi job job bu nice hein. The Best, su fekkee yaa ngi may seetaan, je voulais t'encourager parce que artiste boo indi su la waxee The Best moo ma defal sama clip wala moo ma defal sama son rek, ñun dañuy kontaan.
Ouais, qualité bi.
Donc en tout cas nous te félicitons, nous t'encourageons bien sûr. Yaa ngi si yoon bi et puis yaa ngi jàppale jeunes yëpp, yaa ngi jàppale jeunes yi, yaa ngi jàppale artistes yu ngand yi. Donc félicitations venant de PNG, n'est-ce pas G?
Ada, niveau bi moo ngi kawe.
Muy kawe, muy gën a kawe, kawe woon na, mais muy gën a kawe, muy gën a yéeg.
Faut oser le dire, mooy gën a kawe.
Ah, gis nga.
Non, lii dafa rafet, produit bi set na trop et c'est magnifique.
Ndeysaan,
Gis nañ sañse yi nice si sañse.
ndeysaan,
Waaw, nga def si tamit benn duo boo xamante ne ah Sidi Diop nga xamante ne kenn dootu ko présenté te
ndeysaan.
Non, balaa ñu ñëw sax si Sidi Diop, ça a demandé un coût là, ce clip, parce que clip bi du clip bu yomb.
voilà.
Génne ngeen xaalis si clip bi.
Waaw, génne nañ xaalis moom, génne nañ xaalis, mais lépp rek tamit maa ngi koy sante The Best, di sante tamit équipe bi, waa label bi, ñoom ñëpp daal. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax a baax.
Mais saa yi gel bi xamee naa ko de.
Xam nga tey nga nekk si label nii, ñu tal la di la produire, yombul.
C'est vrai, c'est vrai.
Tey di nga nekk artiste sax, boo génnee, balaa ngaa génnee nga xoolal maa ngi génnee rek.
Génne waat, waaw, dañ lay fay, dañ lay taxaw fa.
Waaw, maa ngi génnee rek. Kon tey ñoom tamit ñoom ñoo def loolu, ñoom ñoo joué loolu. Tey bu ñu am woon si man sentiment wala yëg-yëg, kon tey du demee nii quoi. Kon si gulu gulu bi amaana fa lay yema. Waaw, kon nag benn at nga def si ñetti clip ak single, loolu yombul.
Ok. Ok. Youssou Ndour, Wally Seck, tu vois Sidi Diop. Tey mënoo lim quatre artistes mbalaxmaan boole woo si Sidi Diop. Tey nga def ak moom featuring. Est-ce que ça a été chose facile ou chose difficile?
Waaw, xam nga lépp rek tamit moom it tamit Sidi moom sama grand frère bu baax la, moom tamit maa ngi koy siyaara tamit, di ko kontaanee si featuring bi, parce que mooy li nga wax rek tamit, yombul quoi. Nga nekk xale bu ndaw, ah, ki nga xam ne boo limee trois artistes musique sénégalais da nga ko si boole, muy Sidi Diop, mu ñëw xool benn aada booy dafa moom featuring. Kon kooku dama koy sant tamit bu baax a baax tamit. Waaw, maa ngi koy gërëm tamit, di ko sant, di ko wax moom itamit mu dund lu bari.
Mais xawul woon kii tuuti, non, xaaral tuuti, xaaral ba si kanam et tout.
Non, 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 xam nga lépp rek tamit si bes la, bes tamit doon tamit nit ku baax, indi featuring boobu.
Bes.
Waaw, te Sidi ak bes yi tamit dañoo yàgg,
Yeah.
Ok,
dañoo yàgg. Kon c'est la famille quoi, c'est la famille.
c'est la famille quoi.
Gel bi xamee naa ko si clip bi de. Kii du Sadio la fii la du booy Grand Yoff xaw ma nii. Gel bi nii taxaw ak Sidi Diop nii xamee naa ko de.
Waaw, moom la, waa Sadio la, grand la rek, grand la rek.
Ouais, dafa mel ni de. Casting yi d'habitude kan moo koy def? C'est casting yi The Best moo koy def wala yaa koy def?
Waaw, The Best ñu label bi ñooy def lépp, label bi ñooy def lépp, lépp label bi la.
Ok.
Saa waay aada ni nga koy gisee lunette yi dafa xam lu baax nag de, moom mooy xool ne saa waay bes bi supprimer, dugal kala, dugal kala, dugal kala.
Non, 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 c'est que du loolu sax. Xam nga man moom, wax dëgg fa yàlla, man ab taalibe laa. Man ni may gisee nii, man dama doon nit koo xam ne daray àdduna sonalu ma.
C'est vrai.
Man clip bi nu mu mel nice na.
Ok.
Man yére ba ma jox ma sol nice na, daal ba ma jox ma sol.
Bëgg nga, bëgg nga.
Man naa lekk ba suur rek.
Super, super.
Man naa lekk ba suur rek man.
Ok.
De passage Sadio, gros bisous à toi ah.
Waaw.
Alors que son bi nga tuddee ko naka? Son bi noo ko tuddee son bi?
Son bi Zac bu Aljana, c'est ça non?
Zac bu aljana la, Zac bu aljana, waaw,
Ouais, Zac bu Aljana.
Pourquoi?
Zac bu aljana. Waaw, Zac bu aljana nag dafa doon nit koo xam ne moom tamit, comme li ma la wax sànq, day ñëw si soirée yi di ma béggee. Mooy li ma way Rougui Cissé, loolu laa way Zac bu aljana.
Ah, sa benn soppe nga ko tuddee? Ok.
Man mooy li ma lay wax rek, sama soirée rek laay improviser.
Mais kon yow da nga am complicité ak say fans, ah, say soppe.
Waaw, samay fans, waaw, samay soppe, parce que man tamit aw ma tamit lu dul ñoom. Parce que tamit nit tamit ki lay baal si tamit amoo fayam. Ki lay baal si di yàq ay nelawam, ay xaaf naat, amoo fayam.
Ouais.
Moo tax ñoom tamit bu ñu taxawee tamit damay gis benn yërmande boo xam ne ñi am nañu yéene si aara.
Saa yoo wootee.
Moo tax man tamit sama yéene laay dégager ak ñoom rek.
Parce que mënoon nga ut ay tur yu ngand, ay borom xaalis et tout, nga ne xaaral ma woy ñii ñu wàccee ma benn 2 millions wala 3 millions, tu vois, mais defoo ko, nga woy sa benn soppe, sa benn fans bu fay ñëw tout le temps, c'est
Non, non, non. Waaw, xam nga àdduna moom dañuy wax rek, du question de xaalis ak yëg-yëg la rek.
Yeah.
Àdduna lépp yëg-yëg la. Parce que tey ku la yëg rek moo la sonal.
ok.
Te ku la yëg nga mën a partager. Te ñoom dañ ma yëg, bëgg ma, sopp ma.
Effectivement.
Xooluma seen 100, xooluma seen 1000 francs. Man ñoom depuis frontière la. Waaw, kon tey bu ma nekkee frontière ba fu ma bu ma demee Almadi sax, ñu ñëw di ma wuy si. Kon ñooñu mënu ma leen fay sax, ay way sax mënu ma leen ko fayee.
Ok.
Waaw.
Clip bi ba mu jeexee, maa ngi gis benn Bercy au niveau de Grand Yoff le mois de décembre.
Waaw.
Qu'est-ce qu'il est en train de nous préparer, ce jeune monsieur? Lan nga ñuy waajal sa waay?
Waaw, instant yii moom ñu ngi waajal Bercy Grand Yoff le 5 décembre. Le 5 décembre ñu ngi si woo àdduna, ñu ngi si woo Sénégal, waaw.
5 décembre.
Le 5 décembre incha allah, biir lambu séeréer.
Ok. Fan si Grand Yoff?
Teel ma ko waay, teel ma lii waay, lii dafa rafet waay, teel ma ko waay copain, teel ma lii waay.
Lambu séeréer lay xewee. Adrien Senghor, lambu séeréer.
Ah, Bercy Grand Yoff le 5
Yeah. Am séeréer.
Le 5 décembre incha allah.
décembre, bien sûr. Ça, l'entrée sera à combien?
Waaw, xam naa information yi génnagul quoi.
Gën ko.
Ok, kon date bi daal ngeen joxeegum, information bi ngeen joxeegum.
Information yi génnagul, mais date bi daal lañ joxe gum ni pour l'instant, mais information yi moom xam naa fan yi rek.
Nga ne fu ñu koy defee?
Lambu séeréer,
La mu séeréer.
Lam séeréer. Kon génne génne nga maa joola bi baa moom nag bi baa na nga wéyal séeréer yi tamit ñu gis seen
waaw, Adrien Senghor, biir Grand Yoff lay xewee, si digg ñàkk tag bi. Non, kon jeex na, bii baa séeréer sax nañ jéggi seen bopp.
jeex na.
Mais Jano, est-ce que xam nga ne le 5 décembre boobu moom balaa muy ñëw PNG ñoo assuré première partie.
Non, dañuy indi platine yi teg ko
Loolu dañ koy may
Waaw,
may def si benn
waa Grand Yoff.
loolu seen yëf la.
show concert bu amul fenn.
Comme ni mu nar a defal Youssou Ndour le 3 janvier, dañ
Waaw,
Waaw.
koy may waa Grand Yoff.
ndeysaan.
PNG en première partie pour la grande soirée de notre frère Ada Boy le 5 décembre biir Grand Yoff.
Ada Boy, ndeysaan,
Gars yi waaj leen ko, PNG dinañ ñëw sonal leen balaa ngeen accueillir Ada Boy.
incha allah.
Voilà, ça kooku suñu date la, ñun suñu date la.
Loolu yéen seen yëf la, noonu la demee. Loolu yéen moom
Le 5, yeah,
Voilà.
seen yëf la quoi.
jeex na.
Sama ñaari simo yi yéen a baax rek.
En tout cas, félicitations pour ce clip.
Waaw.
Félicitations pour ces sons que vous venez de sortir yi nga xamante ne may nga ko Sénégalais yi. Gars yi bëgg nañ ko et tout. Tey au niveau des réseaux sociaux, fan lañ la mën a suivre, Ada?
TikTok, yaa ngi TikTok, Instagram.
Waaw, maa ngi TikTok, maa ngi Instagram, maa ngi Snap, maa ngi YouTube, maa ngi fépp. Waaw, plateforme boo dugg rek, plateforme boo dugg rek, boo tapee Ada Boy la koy indil,
Yeah, da ngay tapé Ada Boy rek quoi.
Ok.
incha allah.
Alors aux Almadies ou bien sa koñ, souvent dans la semaine dafa am ay jours yi nga xamante ne tous les mercredis la wala tous les vendredis wala tous les samedis. Est-ce que da nga am ay dates fixes yow au niveau des Almadies wala sa secteur?
Waaw, niveau Almadies bi moom tous les samedis la.
Tous les samedis.
Waaw, mais samedi bi xam naa dañuy tëj, dañuy tëgg ñu tëj, mooy dernier samedi bi. Ñu jéem a fixé si Bercy Grand Yoff fi.
Ok. Ok.
Bu ñu tëggee Bercy bu Bercy bi passé, ñu delluwaat si soirée yi. Mais samedi bi moom ñu ngi Baara Mundi, route des Almadies.
Ok. Baramundi.
Waaw, ñu ngi Baara Mundi, ñu ngi siy
Ok.
Ok.
woo képp ki nga xam ne da ngay bëggee Ada.
Kiiwal micro bi. Voilà.
Maa ngi lay woo biir Baara Mundi, nga ñëw foofu noonu.
Samedi bi.
Waa samedi bii nii, incha allah,
Ok. Samedi, c'est le 8 J, si je ne me trompe pas.
Ouais, c'est le 8.
le 8, oui,
Yeah.
Ok, le samedi 8 novembre, Ada vous invite au Baramundi, aux Almadies pour une soirée bien sûr live, hein.
live.
Voilà. Donc mu ngi noonu, su boobu pare nee na ngeen rënk nag, day nëbbatu, day dem répétition.
Dañuy rënk, waaw, dañuy nëbbatu, waaw,
Ku ko woo danaan xaaral rek ba le 5.
bala 5, incha allah,
Voilà, donc mu ngi noonu, le 5 mu jox leen Grand Yoff li nga xamante ne yàgg na leen ko may au niveau des Almadies un peu partout.
kàttanu Yàlla.
Kon mën nañ xaar yeneen son yu war a génn après wala ay yeneen bagage yoo xamante ne yaa ngi koy waajal.
Waaw, mun nañu xaaraat leneen sax, dinañ xaaraat leneen luy génn si soirée samedi bi.
Fii le 5. Fii le 5 da ngay génnewaat.
Samedi bi dinaa génne lu bees tàkk loo xam ne waaw, dina bu génnee dina toj àdduna bi si kàttanu Yàlla, dina yëngal Sénégal si kàttanu Yàlla.
Dina yëngal Sénégal. Gars, est-ce que yéen a ngi dégg samedi bii bu tax ma ñëw Baramundi waay.
Samedi bii nii incha allah. Non, samedi bi gars yi nañ dégg lu ñu mus a dégg.
Ok.
Dinaa live lu gars yi musut a live.
Dina nice, ah.
Nañ ma xaar samedi incha allah, Baara Mundi.
Aïcha, mu ngi noonu, on est à quelques minutes de la fin de l'émission. Donc kii suñu nekkee ak moom dañuy bëgg tout le temps di ko bëggee, di déglu ay son et tout. Mais bëgg nañ tamit tey li nga jot a may sànq fii début émission, nga may ñu loo xamante ne bu baax yow kese la, parce que ñun dañuy bëgg di dégg sa baat, Ada. Voilà.
Waaw, Senghor su ko ndeeloo lay lay la la boy aada boy xale la di soog a doore, sama baay di ma ñaanal, samay magi di ma ñaanal, dëgg dëgg sénégalais yee di ma ñaanal, dëgg dëgg ak tegle bu jugee te daanuwul ba jug te jug loole, ku dul gis nga naan ko dawal ta jàppuloo ci yanu wayaay, bugg loolu dul mu daanu boy aada boy dëgg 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 daale. Tey ma jiiñ leen, tey ma way leen, ku si mel PNG dañu may dooleel, da ngeen maa yàgg bëgg lool, moo tax bu ngeen ma woowee damay ñëw wayal leen. Ah, wayu ngewal bu na fu mbëggeel safaat geek mejel me geen dëgg dëgg seen ñeenti géeju maam yi ñoo ma wax aada wayal PNG les jumeaux et des frères lélélélélélé waa jaaraama. Le 24 décembre maa ngi italiano, képp kuy bëgge Ada Boy waa Brescia xaar leen ma, dama leen wayal jaaraama yi.
Oh là là, kaay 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 kaay, non, li neex na, li neex na.
Waaw,
Nga ne le 24 décembre yaa ngi fan?
Maa ngi italiano.
Sa waay, yow léegi pare nga Sénégal, kon léegi nii nga bëgg a def, ah?
Le 24 décembre ñu ngi biir Italie, le 27 ñu ngi biir Paris.
Paris.
Waaw, Paris.
Italie, Paris. Mais avec l'orchestre wala yow rek yaay yow yaay dem?
Waaw,
Parce que visa yi moom fan yi moom tar na moom. Gis nga déjà ka Wally Seck bëggoon na yóbbu gang bi yëpp, gars yi am na ñu téye.
waaw, dëgg la, dëgg la.
Donc xaw ma nag sa domaine mbaa yaa ngi yéen a ngi préparé loolu aussi, yéen a ngi siy bàyyi xel.
Waaw, loolu ñu ngi siy bàyyi xel bu baax a baax, ñu ngi siy ànd ak suma producteur Zebes, maa ngi siy ànd ak moom.
Le 24 nga ne fan la?
Le 24 Italiano la biir Brescia. Le 27 Paris.
Samedi 27 Paris.
Paris waaw.
Paris incha allah.
Incha allah.
Waa France pare leen ko.
Nañ ma xaar, maa ngi ñëw.
Ayca.
Nañ ma xaar.
Janvier dégg naa yaa ngi Canada.
Janvier ñu ngi Canada. Waaw, parce que am na date yu bëri daal ñu mu ngi suñu kanam.
Ok.
Date yu bëri mu ngi suñu kanam.
Super. Alors kii daf ma woo le matin, dafa gis affiche bi rek, mu ne ma pii le 13 décembre, samedi 13 décembre, sama mariage PNG ñoo koy animé, mais bëgg naa comme artiste.
Ada Boy.
Ada Boy. Il s'appelle Louis. Louis. Jabar ji mu ngi tudd Angélique. Dama bëgg nga may leen benn affaire bu ndaw rek, Louis ak Angélique.
Liwi Angélique, Angélique Liwi nee na yow la loof, Liwi nee na moom yow la bëgg, ndax bëgg bi mu la bëgg sax mooy dëgg. Liwi nee na su ma noon nga doon yaayu doom jeewa waay, dëgg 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 daal li ma leen di ñaan mooy mbëggeel ñaari weñ yu kolante la, bu si njëkkee bàyyi dina gaañ morom ba. Liwi lu ma lay ñaanal mooy nga fonkal ma Angélique, ndaxte jigéen la, jigéen mooy sunu yaay. Seen sëy bi yàlla ngeen ci am ay Mariama, yàlla ngeen ci am ay Sidna Mamad, yàlla ngeen ci am ay Ada Boy. Jaaraama li.
Ada Boy.
Manager bi laay laaj, mariage ñaata ngeen koy dóoree?
Waaw, loolu nag jox naa ko Alaaji Ndiasse.
Parce que lii moom foog mu def si dara mariage.
Alaaji Ndiasse kay.
Alaaji Ndiasse, mariage ñaata ngeen koy dóoree? Parce que sénégalais yi ñu ngi seetaan. Léegi da nga may jox numéro Alaaji Ndiasse. Comme ça émission bi su jeexee xam naa ñëpp a koy woo. Ne ko am naa mariage. Alaaji Ndiasse lan laay def? 78 660 14 12. Sénégalais yi ñoo ko déggandoo ah.
Jeex na.
78 660 14 12. Alaaji Ndiasse ngeen di woo. Ne ko bëgg naa concert, bëgg naa soirée, bëgg naa mariage. Te Alaaji Ndiasse bi bëgg naa waa JOJ, Jeux olympiques de la jeunesse. JOJ 2026. Ñu woo ko. Dans un an. Ñu ñooy accueillir. Bëgg naa nga bokk ci pièce maîtresse ñuy dalal sénégalais yi.
Incha allah.
N'est-ce pas? JOJ 2026, comme ni nga ko improvisé sànq, bëgg naa sénégalais yi ngeen préparé ko JOJ 2026. May leen
JOJ 2026 boo leen ñu woowee dañu leen di wayal, ndaxte Ada Boy sénégalais yi la fi nekkala. Wooy waa JOJ, man de tey ma jiiñ leen, su ngeen ma woowee damay ñëw wayal leen dëgg dëgg JOJ PNG waa JOJ jaaraama
Congratulations, congratulations. Alors
Nice bro.
Waaw, loolu xeere na.
plus rien à dire. Ji kaay nii, kaay kaay taxawee.
Émission bi jeex na saa yi.
Les jumeaux fu ma jaar wayal leen.
Waaw.
Dëgg-dëgg man ak yéen gulu gulu la. Ay waay maa joolaal basak bu aljana, man ak yéen yàlla nañ ko àndee ba Paris la France.
Amiin.
Dëgg-dëgg yéen a gore lool, dëgg-dëgg su ngeen gorewul woon du ngeen ma woo, dëgg-dëgg su ngeen ma gorewul woon du ngeen ma accueillir ba di ma recevoir. Léeg-léeg léeg-léeg bëgg naa leen.
Respect.
Yéen a gore, yéen a gore lool waaw. Merci.
Ada, jaajëf. C'était Ada dans le PNG Show.
Kontaan.
Voilà.
One Love, ñu ngi nuyu ñëpp ah. Voilà, donc comme vous le savez, PNG tous les mercredis, on est à l'étage de Saly. Tous les dimanches, bien sûr, on est à Saly, à l'hôtel Yuma Lodge, Yendu de midi jusqu'à 21h, Papa Yaay Doom. Venez nombreux, voilà le programme des jumeaux PNG.
Ton dernier mot, Ada Boy, lan lay doon?
Waaw, sama dernier mot nag mooy di kontaan ci sénégalais rek, parce que tey lépp lu ma mel rek.
Le 3.
Ñoom la.
Yaa ngi dégg Youssou Ndour.
Le 3.
Le grand bal.
Le grand bal.
Yaa ngi si biir de, comme na woon foo woon rek.
Kooku mooy suñu papa.
Waaw.
Suñu papa Youssou Ndour, Youssou maa jigéen Ndour. Maa ngi koy siyaar bu baax a baax borom kër gi. Sama baay Youssou Ndour waaw, dégg naa ni Alaaji Ilimaan mooy sa baay, dégg naa mu ni maa nga, dégg naa référence nga, mbokkum ndayu Buuba Ndour, Ngoone Ndour laay wayal, yow yaa wayoon naan.
Yow yaa wayoon naan Youssou Ndour, Youssou Ndour maa jigéen moo wayoon naan bugguma am doom bu dul jàngi école, bugguma am doom, bugguma am doom. Moo ne woon su ma amee doom day am éducation. Ay éducation mooy li nga xam ni mooy nañu yar suñu doom yi. Xale yi dañoo am les droits, dañ leen ko war a jox le droit d'avoir de l'éducation, le droit aller à l'école. Youssou Ndour, Youssou Ndour maa jigéen sama baay ji borom le droit jaaramaay. Waaye duma dem te wayuma ndongolo borom tëgg daawul mbaare yee waaw du daw mbaare. Loolu laa fi indi inspiré ko.
Aïcha.
Jaaraama.
Merci beaucoup, c'est la fin de l'émission.
Merci, ciao, ciao.
C'était Ada Boy PNG. Merci à tous.